Juróom-ñaar yi ëpp doole ci àdduna ci wàllu koom ñooy daje. Buñ fa woowee président wu réew boo xam ne ci 25 réew yu gën a néew ci àdduna la bokk, yi gën a ndóol ci àdduna la bokk, xam nga ni dañ laa woo pour peinture. Jamono jooje ma nga foofu di photo wu ak chancelier allemand ak président États-Unis, ñoo xam ne ñoom seen réew lañ fa war a def, ña ngi koy def ba réew mu mel ni mu war a mel. Yow sa réew jamono jooju ay ndaw ñi ngi jël gaal, ndax nee nañu lu mat 100 personnes ñi ngi woon ci gaal gi, te gën saa tuuti 14 ñàkk nañ seen bakkan. Lu ko andi? Mënuñoo am xëy ci biir réew mi, mënuñoo am gont ci biir réew mi. Tey du ngeen ko gis ci yooyu mu wax ci, wala mu ñëw ba ne maa ngi jaale ji. Waaye bu ñu ne woon France la am, mu concerné français, mu takk avion am ne ma ngay jaale ji. Afrique, li ñu dal lu métti la, ndax suñuy réew buñ ko yoroon niñ ko war a yore, li ëpp tey ñiy dem ci gaal yenn saay ay mool lañu. Li tax mool di dem te mool a ëppoon koom-koom ci Sénégal, ndax da daan dem géej teer si jaay léegi am ay millions. Léegi su demee géej du fa fekk jën, parce que Macky Sall signé na jaay suñu gaal gi yépp Union européenne ak ay bateau chinois ak bateau russe. Lii mooy problème mu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu wax tuuti ci li fi xew, ndax dafa am ku bind ci benn journal ci français ne tout ça pour ça, mooy lii lépp fii la mujje. Nga jàpp lu mat 200 personnes.